Leçon numéro 4, Masalikul Jinaan. Wala tuxasis, bu leen di jagleel, fadla rabbin, ngëneeli sunu boroom yi, xataala yey aji kowe, bisi taqadumin, ca ñey woroom ak jiitu, faqat dong, fa tacahala, kon dëngeen réer. Is ngir rubama uri bari haana mu wone fatan as cam muy waaju baax mu waqara kok da mu jafeeñ maa la nga xam ne xaaba faddu woon na, maanaam mëseesu koo gis aman ca ña nga xam ne xabluhoo ñoo ko fa jiitu woon, wa asuraata mu jafe woon leen. Fattallu ab taw muy ak wis wisal, bu fekkente ne ab taw ma ngay waaja am ba lu mel nip lay tàmbali, loolee ñuy wax ak wis wisal, xat yabdu mooy jëkka am, wa amaamal wabli teyit mooy jiitu waame wa. Waaye nag wal fadlu ngëneeli taw ba nag lil waabili ma ngay ame ca waame wa, laa li talli déet muy ame ca wis wisal gu jëkk ga. Waame wa daal ca la ngëneel lay feeñe, moom waame mooy saxal gàncax, mooy ñoral gàncax. Fala tanaasa, bul fàtte mukk, yina tas dëri waxtu wa ngay xeebe nas mi sama woy wi man Sëriñ Tuuba, bul fàtte nasa hadis waxab hadisu yonent bi ba mu naan ummati sama xeet wi kalmatari mi ngi mel ni ab taw. Ab taw li ëpp a bari la jëkk ñëw du am solo, waaye la mujj ñëw mooy am solo bay ñoral gàncax di saxal gàncax. Téere bi ngay jàng nag man Sëriñ Tuuba nazamtuhoo woy naa ko naasiatal ixwaani ngir la biire bokk yi. Arjo biha teyit maa ngi yaakaar Yàlla defal ma ci rida ngërëm la daa rahmaani, ngërëm lu yaatu fa Yàlla may aji yërëme ja. Wallaha Yàlla rabbi kay sa boroom attadi maa ngi koy ñaan mu may ma, te waxu moom kari mooy aji tedd ji, maa ngi koy ñaan mu may ma taqabulal ahmali, mu nangul ma samay jëf ahmali min naa ci nun wa aroom, teyit maa ngi sàkku ci moom sunu boroom xufraanohoo ak njëggalam, wa lutfahoo ak ñeewanteem, wa rahma ak yaatuwaayu yërmandeem. Amin. Maa ngi ñaan Yàlla may nu loolu una fii ci àddina wa ana ak ca àllaaxira. Li jamhil umma mu boole ca mayaale ko mboolem xeetu rasulullahi. Xeetu rasulullahi nag mooy ñi ko gëm, gëm diine, bokk ci diine ji, ñooñu ñooy xeetu rasulullahi. Maa ngi ñaan Yàlla xufraanuhoo njëggalam ci mboolem xeetu rasulillahi. Wa minhu bokk na ci li may ñaan sunu boroom jàll màgg na, wa huwa ta moom Yàlla soo fadli mooy boroom ngëneel yi, ala ibadihi ci jaamam yi. Arjo biha maa ngi yaakaar ci téere bi may bind hudal mala, téere bi Yàlla jubal ci mbooloo mi. Warta ji te maa ngi yaakaar ba tey minhu ci Yàlla aydan ba tey kaw na nizaam nekk ak téere bi junnata xaari yi mu fekk ki koy jàng an kuli malaam ba du egg ci bépp xeetu yeddeel. Amin. Wa kaw nu hoo maa ngi ñaan nekk ak téere bi mun jiinaa yal nañ ci Yàlla jaare aar nu fil xabri ci bàmmel, min fitnatihi ak mu aar nu ci fitnay bàmmel. Amin. Wa hëwli ak tiitam bàmmel yowmil asri ba keroog bisab dekki. Amin. Wa an yakoona yal na téere bi nekk jaali bi noorey ni dinu xëccal yaari leer lanaa fi nun bi fadlillahi ci ngëneeli Yàlla yi. Amin. Fii daarayni ci yaari kër yi. Wa an yasidana yal na nu Yàlla dolle ci jariñoo gi ñuy jariñoo téere bi taxalaa Yàlla mi aji kowe aydan ba tey xuddan ak njub irfaanan ak ak xàmmee bihaa ci téere bi wa faydan ak ak bëbb muy baawaani may. Wa minhu bokk na ci li may ñaan sunu boroom aydan ba tey watlubu salaama, maa ngi koy ñaan jàmm, maa ngi koy ñaan tamit mu musal nu.
Mina razaili ca mboolem xeeti caay-caay ya, mahal malaama ak mboolem xeeti yeddeel ya. Amin. Warumtu maa ngi sàkku minu ci sunu borom al istiqaamata, mu teg nu ci yoonu jub abadan ba faw, nu jub tegu fi sunnatil muxtaari, ci sunnaas ko ñu tànn ki muy rasulillahi, xayri man ngën ji ka nga xam ne habat mooy moo gën ci jaami yàlla yi moom rasulillahi. Ci darajaam laa koy ñaan loolu. Sàllaa yal na yàlla dolli teraanga ak jàmm ba sallamate dolli musalam ga ali ci yonent bi. Allahu yàlla mi aji nga màgg ci nguur, yàlla na dolli teraanga ak jàmm ci yonent bi, wala ali ta eggale ko ci ñoñam, wa sahbi ak sahabaam, wa man ak ci képp koo xam ne xafaahu ma ngay xeeñcu rasulillahi. Asana laahu yal na nu yàlla musal bi qutbil anbiyaa ci darajaay ki gën a féete daraja ca ñañu solo mu yonent bi, min sari iblis ci ayu iblis, rais lasqiyaay kay kilifaak ña nar a texe ya di ña nar a dem sawara, kay seen kilifa muy iblis, yàlla nu yàlla musal ci moom. Wa xayrihi ak ay keneen ku mel ni moom kudut moom, min kulli man ci képp koo xam ne tamarada aji féttéerlu la. Wa sari asidin yàlla nu yàlla musal ci ay aji iñaan, isaa ma hasada bu demee bay jëfandikoo ak kiñaanam. Amin. Wa sari aynin yàlla nu yàlla musal ci ayu bët, wa kalaamin ak ayu làmmiñ, min basar tukkee ci mbindeef, wa kulli aisin ak ay képp koo xam ne daa làq darar ay lor ngir dina ko waaja lore, minal xalxi bokk ci mbindeef yi, kookee yàlla nu yàlla musal ci aw ayam. Amin. Watlu bu maa ngi ñaan minhu ci sunu boroom jàll màgg na, wa huwa moom sunu boroom xaadin mooy aji aj, mooy aji faj ja li watar ñeel aajooy ka nga xam ne man mooy ka nga xam ne amahu jubale na ko ay aajoom, ñaan ko yàlla fajal ko ko, yàlla fajal ko ko. Koo ki nga xam ne mooy fajaa kono aajo yi di yàlla, maa ngi koy ñaan moom mi nga xam ne mën naa faj képp ku ko jubale ay aajoom, saa raqaba tey boroom ak xemmeñ yàlla, yàlla fajal ko ay aajoom, yàlla na nu fajal sunuy aajo. Minal basar ci mboolem bindeef yi, ku ci jubale ay aajoom yàlla, yàlla fajal la ko. Maa ngi ñaan yàlla moomu fajal ñu suñuy aajo. Maa ngi ñaan yàlla moomu an yun ji ya mu aar ku la man képp koo xam ne xaraa jàng na kitaabana sunub téere, muy téere bi ngay jàng di Masalikul Jinaan, aw xat tadabbara mbaa mu settantal fii ci Masalikul Jinaan, aw naalahoo mbaa mu am téere bi milkin ci moomeelam, aw ijaara mbaa mu liggéey ñu faye ko ko, mbaa mu wecci ko ko, aw bi kitaabatin mbaa mu sotti ko bindaat ko ba am ko, aw istihaara mbaa mu abb ko ba jàng ko. Bi jaay bina maa ngi ñaan loolu yàlla fajal ko ay aajoom, aar ko ci darajaay sunu soppe ba safi ihi kay ka nga xam ne mooy ku ñu ràmmuloo ko ahmada kay muhammad. Sàllaa yal na yàlla dolli teraanga ak jàmm, wa salamata dolli musal alayhi muhammad sarmada ba faaw, wa alihi taagale ko ca ñoñam, wa sahbi ak i sahabaam, wa kulli man taagale ko ci képp koo xam ne ixtafa ma ngay xenco asaaraho caaw ak rasulillahi ga. Amin. Yàlla bu loolu dakk ila yawmil fitan ba keroog bi sa fitna ba. Abwaabuhoo ay buntam moom téere bi salaasatun ñetti buntu la. Waxab laxaa ba ca jiitu say un day wax ci mbir moo xam ne muqaddamun mu ñu jiital la. Faraahi na nga sàmm kulaha bunti téere bi yépp nag yow mi jàng xam-xam. Awaluha la ca jiitu fi sikri baynil xalqi, mi ngi tudd ci diggante nit ñi, diggante bi nekk ci nit ñi. Adan dina la ca tuddal nag ab lim, wa tafsilan mu leeral la ca ak teqalee, wa baynal xalqi ak diggante nit ñi ak yàlla mu leeral la ca ab lim, leeral la ca ak teqalee. Wasaani ñaareel ba fi sikri ma nga lay tuddal nag rasailil wara caay-caay gi nekk ci nit ñi, saaxiratun caay-caay gi nga xam ne daa feeñ, baatinatan ak caay-caay gi nga xam ne daa nëbbu, ay sutura fees ko fi gisee. Sëriñ bi dina la ko leeral, joxoñ la ko ba nga xam yow mi jàng xam-xam nga xàmmee loolu, ràññee loolu. Yàlla nu yàlla may dégg ak topp.